Pikine TV, la télé de proximité.
Mbacke Khadim Awa Ba, sëñ Maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba, président de l'AIS, association islamique pour le soufisme, boole tarix yi nekk Sénégal.
Tey ñu fekk la fii ci sa kër ngeen di dundal màggal, nan ngeen koy waajal?
Waa kay, jërëjëf. Gannaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen dalalaat yéen Pikine TV, ndax chaque année, macha Allah, da ngeen ñëw fii ñu def benn waxtaan ngir mën koo jot li ñi nga xam ne xëy na teewuñ màggal ko, wala ñi nga xam ne sax ñu ngi ci màggal te xëy na duñ jot a déglu yenn ci waxtaan yi. Di nuyu ci njëlbeen gi seen directeur général, seen kilifa gi, seen Yuusu, te mu nekk ca New York, di jàmbaar lool, nga xam ne léegi rek jotant nañ, waaye moom it di taalibe ci biir kër gi. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mboolem Sénégal yi nekk ci bitim réew, moo xam Amérique la, moo xam Europe la, moo xam Afrique la. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy suivre Pikine TV ci biir réew mi ci Sénégal, rawatina waa Pikine ak waa Ndakaaru. Jërëjëf. Di li wax rek, tey ñu ngi ci màggal gi, macha Allah, le 15 septembre 2022 ci lañ nekk ni, macha Allah. Màggal gi, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi koy màggal ci jàmm ak salaam comme ni ko Sëñ Tuubaa diglee, ndax mooy nañ ko santal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, te mooy bernde, joxe ñam. Joxe ñam mooy fexe ba képp ku fi ñëw rek nañ ko jox mu xéewalu, lekk, naan, ànd ak mbégte. Te loolu ci xeeti jàmm Yàlla yi gën a màgg ci la bokk, ndax boo déggee ñu ne bernde rek, rey gilaam, gileem, nag, xar, ginaar joxe, day nuru loo xam ne day yomb ci yow, waaye fekk lu rëy la ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Fekk lu rëy la ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaw, fekk lu rëy rëy la ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Fekk lu rëy rëy la ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Kon ba tax na ñi ngi ci Sëñ Tuubaa ngi koy dégle, kon ñu ko ci santal Yàlla ci anam boobu, ndax yonent sansam mas nañ ko laaj lan moo gën ci lislaam, mu ne itaamu taam wa ifsaau salaam, mooy joxe ñam tey nuyoo, wa yut'imu taama ala hubbihi. Loolu yaakaar naa ñëpp jàng nañ ko ci alquraanu karim. Su Borom taala di wax ne tagg ñi nga xam ne dañuy joxe aw ñam, ba sax na ëllëg yowmal xiyaam sax am na ci ñoo xam ne danga Yàlla nee na dana nekk biir sawara, te la leen fi yóbbu walam nakun nut'imu miskina, mooy daawuñu joxe aw ñam, daawuñu joxe ñam pour nit ñi lekk, ndax Yàlla moo sàkk jaam ñi, te bu sañoon lim digle dañ koy def. Yàlla subhaanahu wa taala, te lim digle mooy ñu dimbalante, fexe ba képp koo xam ne yor sëgal na lu ëpp sa dund bis sax, da nga war a dimbali sa mbokkum jullit. Kon moo tax Sëñ Tuubaa xool ne jaamu Yàlla gu màgg la, gu kawe la, mu ne nañ ko féete la foofu, mooy sant gi mooy rey ay gàtt ak i giléem ngir berne. Kon mu nekk lu màgg, lu am solo, loo xam ne tey ji képp ku ñëw Tuubaa gis nga ne ñam yi wasaaroo na fépp, tasaaroo na fépp, bernde yi lépp nit ñaa ngi koy jariñoo, nit ñaa ngi koy xéewoo bu baax a baax a baax. Ba tax na kon ñu ngi santaat Yàlla subhaanahu wa taala, di ko santale Sëriñ Tuubaa. Ñu wax ne rum naa shukura alladi bil kaafi nuuri ma sha yaf'al min ba'di wa maknuni. Kon ba tax na alhamdulilahi rabbil alamin, màggal gi tey am na beneen anam goo xam ne yokku na ci, te mooy gan ñi nga xam ne ñu jóge nañ bitim réew gën a bari, muy délégation yi jóge ci réew yi naar yi ak ñu jóge ci monde islamique bi yëpp ak àdduna bi yëpp sax, da ambassadeurs yi ñëpp a ñëw. AIS, ni nga ko waxee, dafa nekk kuréel goo xam ne dafa boole tarix yi nekk Sénégal ngir nan nañ mën def ba bennoo gi gën a ànd nekk benn. Ba tax na ñoom it li xew lépp muy ci këri diine yi dañuy def délégation, rawat na fii ci Touba. Moo tax ñoom ñëpp def nañ délégation tey ñëw ci Touba, ñu ngi ci résidence Khadim Rassoul, ñu dalal leen. Waxtu bi may wax yéen sax léegi la ma ki jiite délégation bi, sëñ Babacar Sy ba jàmmal, di ma wax ne ma sëñ Bass Abdou Khadir mi ngi noonu di agsi, ndax heure bi ci la sëñ Bass Abdou Khadir di maanaam accueillir wala woog di gisante gan ñi nga xam ne ñoo jóge ci kër diine yi wala jóge ci réew islamique yi. Waxtu wi lay dajeek ñoom, saafante ak ñoom, ñu wax leen nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha mi xalif général de Mouride, waaye tatagal leen, wax ak ñoom. Bu ko defee suba ak jàmm ñu def cérémonie bi, lépp mën a yeewee ko. Donc kon alhamdulilahi rabbil alamin, kuréel bi ñëpp ñëw nañ, Ci kanam tuut bu ngeen teeloon ñëw di ngeen fekk waa Thiénaba, fekk waa Ndiassane, fekk waa Tivaouane, fekk fa Jaamal, fekk fa Ñaseen, macha Allah, tey ñëpp a ñëwoon, macha Allah, torkal. Lépp nag li muy gën a firnde rek mooy bennoo gi nga xam ne ànd nañ ko nekk benn ngir sàmm ndoonay sunu mag ñu baax ñi, waaye gën a sensibiliser taalibe yi ak conscientiser leen ñu gën a xam lan mooy tasawuf, waaye gën a ànd nekk benn.
Mu mel ni suñu waxee màggal Touba, dinañ des ba léegi ci contexte bi ñu màggalee ren, ndax gis nañu maanaam gox yu bari ci dëkk bu sell bi di Touba dafa inondé. Maanaam jëmmi Sëriñ Maam Cheikh Mbacke nga xam ne dafa jiite AIS, tey ban xalaat la ci am ci inondation yooyu nga xam te am?
Waaw, inondation yi moom, li ñu njëkk wax rek, xam nga ndox moom xéwal la. Premièrement kenn du ko bañ, waaye lépp tamit teewul suñu borom subhaanahu wa taala wan nañu aw yoon, wala bi mu bindee wan nañu wan yoon nañ mën a jaar ba yu bare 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 bu ñëwee tamit, donte am nattu la, waaye am na lu koy jiit loo xam ne bu amee rek mën naa gën a oyof. Ba tax nan inondation bi kenn wérut ne àdduna bépp la, àdduna bépp fépp ndox mi gën a fa gën a bari, waaye rawatina ren jii fii ci biir Touba ndox mi gën a bari trop. Ba tax na dëgg la naam état yi ñu ngi ci góorgóorlu, waaye li may wax rek programme la laaj bu rëy bu mag boo xam ne dafa war a jiitu màggal, waaye laaj budget bu rëy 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 tamit ñu def ko ci ngir mën a fexe ba évacuer ndox yi muy génn dem ci bassin rétention yi nga xam ne am na ñu tabax, waaye am na ñu war a yokkaat. Te ndox mi ni mu baree ci dëkk bi wala boog ni mu baree ci réew mi, dama wax na sax yàlla dañoo bëgg xéwal la rek gu rëy rëy rëy, ndax am na ndox yoo xam ne taw bi ni muy bare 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 am na dëkk xam bu doon moom dañ koy dajale fenn. Te Bawol soxla nañ ndox, soxla nañ ndox pour bay, soxla nañ ndox pour lu bare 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 sàmm. Donc xëy na am nañu doon def loo xam ndox yi bu ñu ko doon dajale fenn ci ay bassin yu mag a mag mag, kon ndox mi da buñ paree sax ba nawet bi jàll sax mën nañ koo jëfandikoo, mën nañ koo jëfandikoo ci wàllu mbay noor, mën nañ koo jëfandikoo ci wàllu càmm ci bare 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 bare. Kon day mel day nuru maanaam nattu, fekk du nattu, xéewal la, xéewal la goo xam dañ ko war a exploiter, dañ ko war a jariñoo. Loolu nag li muy laaj mooy defar ay assainissement bu rëy, fexe ba ndox mi ñu koy évacuer muy génn di dem ci bassin yooyu nga xam ne moom lañ tabax, bu nawet bi jàllee ñu mën koo jëfandikoo, mën koo jariñoo. Kon jàpp nañ ne loolu liggéey bu rëy rëy la laaj boo xam ne état war na ci gën a dugal loxoom, waaye war a toog waxtaane la tamit, waa dëkk bi tamit toog waxtaane ko. Waaw, commune bi xëy na bu dee assainissement dëgg-dëgg ci dëkk mel ne Touba, pour mu def ko day jafe. Naam, moom nag mooy jiitu xàll yoon wi, ku ñëw fekk si ko ci, moom moo war a jiitu xàll yoon pour ñëw fekk si ko. Waaye état moo yor loolu, ndax am na ay bànqaas suñ taxawal yoo xam ne lu mel ne ONAS, ay direction la yoo xam ne dañ leen dénk wala lépp luy wax ndox usé yi nga xam ne wala canalisation yi nga xam moom la ñu war a def ci suuf, ñoom lañ ko dénk. Waaye yooyu yëpp bu fekkee ne commune bi jiitu na, ONAS topp ci, état da ci gën a mën a teg loxoom. Bu ko defee boobaa léegi assainissement bi ñu war a def ñu def ko. Kon ba day mel ne kon mbir mi ñëpp ci war a jàpp, ñëpp war a dugal seen loxo. Bu defee li nga xam ne moom lañ bëgg ci dëkk bi te mooy bu màggal jotatee mu tombeek nawet, xëy na coono yi du am. Bu xëy na sax da nga naan nit ñi moom xëy na pas-pas bi ñu am Sëñ Tuubaa, pas-pas bi ñu am Sëñ Tuubaa moo leen jaral sax du njëgum ndox, ndax màggal ren ni mu xumbee ñëpp jàppoon nañ du xumbee noonu ndax nawet bi. Waaye gis ngeen ne ci autoroute péage Ila Touba bi daanaka Dakar ba Touba daanaka benn rang lay doon. Biir dëkk bi dem fees dell, ñëpp fas yéene ñëw màggal si. Kon nit ñi daa mel ne yëguñ sax na ndox am na wala inondation am na, waaye nag dañ ne war a dimbali tamit, jàppale leen ngir assainir dëkk bi ba nga xam ne yeneen màggal bu ñëwee danañ mën a ndox mi dana mën a wàññeeku te nit ñi dem beeg dikk bi dana gën a jàppandi.
Sëriñ bi, suñu waxee AIS di maanaam mbooloo moo xamante ne day sàmm ndonoy mag ñi, fan yi gis nañ ci internet bi ay nit du attaqué ñi nga xamante ne ñooy ëtt këru diine yi, loolu lan moo ciy taxawaayu AIS?
Waaw, ñi nga xam ne AIS moom li taxoon mu judd mooy yu mel noonu ngay wax, mooy ñuy wax ak di contre tarixa yi ak di wax loo xam ne dañ koy jëmale ci mag ñu baax ñi. Loolu moo taxoon AIS taxaw. AIS mën naa wax ne dëgg la 2015 lañ ko taxawal, état du Sénégal joxoon récépissé, waaye bien avant 2015 bi réseaux sociaux yi commencé rek 2006 2005 jëm noonu, jëm 2006 jëm 2007 ci lañ taxawoon. Ndax bi ñu commencé gis loolu ci internet bi rek ci lañ wax ne nañ taxaw nag ngir fas yéene ànd nekk benn Tivaouane, Touba, Kaolack, ndaw ñi taxaw ngir jàmmaarloog nif yooyu. Kon jiitu na sax ni mu ko ni mbir yi xaw a takkar naa seen yi jiitu woon na AIS taxaw di liggéey ba ni mu taxawalee 2015. 2015 bi mu taxawee ñëpp gis nañ Bépp sorte bu ñu def, lépp loo xam ne gis nañ koo xam mi ngi koy jéem a wax ci tasawuf wala ci mag ñi, taxaw nañ leeral Sénégalais yi, leeral baax a baax ndono li ñu am mooy lan, lañ ko tey si 15 loxo te mu ko jëndeek dara. Alhamdulilah rabbil alamin. Léegi dafa mel ne Sénégalais yi yeewu nañ ci baax a baax, ñi xamul woon ñëpp xam nañ. Léegi sax da ngay gis ne ñi nga xam ne dañuy wax dara ci tarixa yi, da nga gis ne seeni ñeneen ñoo xam ne ci mag ci biir tarixa yi lañ bokk ñooy taxaw di leen leer, di leen tontu. Loolu kon mu nekk lu am solo loo xam ne conscientiser ndaw ñi ba ñëpp kenn ku ne xam lan mooy tasawuf ba mën a jël sa défendre ko te kenn du la ko wax. Loolu la AIS bëggoon te alhamdulilah rabbil alamin am na. Léegi foo ubbi yaa ngi gis nit ñaa ngi défendre tasawuf, nit ñaa ngi yeew ci mag, nit ñaa ngi xam, malgré que nag ñiy wax ba léegi ñi ngi wax, ndax wax lu safaan moom du fi jóge mukk. Xëy na internet da ko am rek, waaye nit ñi nag jekk dañ daan wax lu safaanu, ndax loolu la Yàlla bindee àdduna. Internet bi nag moo ñëw wasaare ko ba kenn ku ne jàpp ne xëy na lii daawuñu ko wax, waaye xam kay daana wax. Xëy nit ñi ñoo gën a bari, population bi gën a bari, moo tax mbir mi gën a kii, waaye teewul ñiy défendre ak ñi xam mag ñi ñi ngi taxaw di aar, ñi ngi taxaw di dàq.
Ndax jotul woon ñooñu noonu ngeen rencontré leen, wax leen njàngale mag ñi? Dafa mel ni dañoo ñàkk a comprendre njàngale mag ñi.
Waaw, lu bare bari ñàkk comprendre, li nga wax dëgg la. Ñu bare bari dañoo comprendreul njàngale mag ñi, wala ba keppaane ñu yaroo dañ leen a jàngadul lool, dañ leen jox beneen orientation lañ leen defar rek, ne leen dara baaxul, dara baaxul, ba tax ñuy wax lu. Waaye ku ci liir njàng mbindu mag ñi delluwaat ci, da nga xam ne mag ñi lislaam la ñu woote, Alxuraan la ñu woote, sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ mas a tënku, ci lañ mas di woote. Te loolu boo demee seen téere da nga ko ci fekk, boo demee seen mbind da nga ko ci fekk, boo demee seen wax da nga ko ci fekk. Kon li nga wax dëgg la, ñàkk xam lay doon. Waaye am na ci ñoo xam ne tamit xam nañ, waaye bu leen Yàlla dimbaliwut, dañuy continuer ci lañ nekk rek. Ndax lislaam bi ko Yonent sallallahu alayhi wasallam, bi ko Yàlla wàcc Yonent sallallahu alayhi wasallam ca Makka, am na ñu fa nekkoon ñoo xam ne xamoon nañ, jàngoon nañ, nekkoon ci yeneen diine. Am na ñoo xam ne xamoon nañ, bañ xamee tub nañ, am na ñoo xam ne xam nañ waaye dañoo bañ, ndax Yàlla mooy gindi ab jul ab jaamu. Am na ñoo xam ne tamit ñàkk xam mooy bu njëkk bi, bi ci topp mooy am na ñoo xam ne xam nañ, am na ñoo xam ne tamit xëy na ni Yàlla def des fois ab jaamam moo leen du neex, ni Yàlla def ab jaamam moo leen du neex, te loolu tamit am na. Te loolu la ñuy tudd alxasad, mooy kiñaan, soxor. Yàlla na ci Yàlla sambara musal. Nga xam ne mënoo nangul ku baax, mënoo nangul lenn lu baax, da ngay jàpp ne lii lan, lii leel, lii leel, loolu tamit da ci far di làqu. Bu dee yooyu yëpp moo ñett yooyu bu ci ne mën naa tax nit ki réere, waaye ku Yàlla nar a dimbali moom dana la wan yoonu gaa yu baax, boo ci toppee da nga xam ne ñii ci sàmm bu wér péng lañ nekk, ci Alxuraan sunna si wér péng lañ nekk.
Ndax AIS am na siège boo xamante ni tey ku bëggoon soxla na foofu la jubal rek?
Waaw, suñu siège moom naka jëkk 2015 ba léegi mi ngi Dakar, foofu lañ nekk. Macha Allah, ñi ñëpp xam nañ ko, activités yi ñuy def yëpp fa la ñuy defee réunion, bu ñu paree doog koy jàllale ci salle yu mag yi xam moom lañ ko def. Alhamdulilah, nit ñi gën nañu xam AIS ci yëngutam, ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def, rawatina loo xam ne da koy jëmale ci wàllu social.
Ñu bàyyi la nga defal message taalibe yi nga xamante ni ñooy dund màggalu 2022.
Wallahi, xanaa joxe message bi rek mooy gën a delluwaat suñu kilifteef yi, gën leen a téyewaat, gën leen a wàggar, gën leen a tey xam ne loolu Yàlla ñu ko digal ci Alxuraan karim, ndax lislaam dafa fonk njiit. Waaw, yenn sens daana wax ñett sax bu ñu tukki nag kenn jiite. Lislaam dafa fonk njiit lool. Gis na julli day wax ku jiite. Diina tamit daa faw day am ay ñuy jiite ñoo xam ne dañuy war di déglu seen digal. Yàlla wax ko ci Alxuraan karim: topp leen Yàlla, topp yenn sens, topp ñi leen yilif ci diine seeni mbir. Donc kon ñu ngi leen wax ñu gën a delluwaat ci loolu, xam ne jamono bi ñu nekk ku moytuwul rek sa pas-pas wala sa Pastef bi nga am mën naa wàññeeku, ndax li ngay déglu ak discours yu baree bari yi ngay dégg ci réseaux sociaux yu baree bari yoo xam ne ki koy wax sax tanewu la, waaye bu fekkee ne amoo dëgg-dëgg ak dëgër wala amoo dëgg-dëgg ak kii, da ngay mën naa fàbbi sa xel. Kon ba tax nañu ràññee ba xam ñiy déglu, xam ñi ñi moytu, xam ñi nga xam ne bu ñu leen déglu dana xam ne ñii teg nañ ci orientation bu baax a baax a baax. Loolu daal message boobu lañu dañuy joxe, di ñaan Yàlla Cheikh Mamadou Mountakha Yàlla fi yàgg loolu te wér, ba li mu sumb ci université bi, ci njàng bi, mu mottali ko ci barke Sëñ Tuubaa. Di ziar, di nuyu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Pikine TV, la télé de proximité.